Gaa yi ci biti di napp gaa yi ci plateau bi.
Dafa doy waar, Ngoné.
Mais ñu jaajëfal la, waaw.
Maa ngi ñëwaat léegi ci yow, Oustaz. Ma daal di ñëw ci Ibrahima. Ibrahima, dégg nga waxtaan bi, dégg nga it premier ministre ni nga xamante ne fa la samp yi nga xamante ne mooy baaraamam ngir mën a joyanti, jubbanti li nga xam ne mooy wàllum koom-koom ci réew mi. Yow, ban analyse nga ci am?
Waaw, nga may ma rek ma jaajëfal Oustaz. Li mu wax rek laay dëggal, moom su ma xamee bu yàgg la. Vraiment nekk nit ku baax a baax a baax. Ñu gëj a gisee, maa ngi lay ñaanal suñu borom saxal la fi loolu. Waa liñ naan nit it kañ nga koy xam rek, nit wax la ci moom. Paasan Sek bi li may bokk ak moom plateau yëpp, mosuma xam ne waajuram bu góor sama wëllëre maam la, Alaaji Mour Gueye Sall, dëkk Thialène bu Dar Salaam. Moom xam na li may wax, mosuma xam loolu, sama waajur moo ma ko wax. Wax ma baax bu nekk sa yaay, sa papa ne ma booy jàpp bu baax rek jàppal.
Basoor.
Ñaar ñu baax ñoo ko jur. Te ñu ngi bokk plateau te mosuma xam ne suma mbokk la.
Ndeysaan.
Vraiment mbir bi daje bi tey encore comme ni nga ko waxee.
Mama Haja Basoor du yaayam de, ma maama.
Am na, waaw, ku baax a baax a baax a baax. Ma ne ndaje bi am na solo. Mais xam nga Serigne Abdou Lahad Mbacké da doon wax ne gor boo koy jàpp, jàpp ko ci kàddoom, ci waxam. Mu ne gor lim la wax daaw, wax la ko, wax la ko ren, dafa war a nekk même wax ji. Mais nee na nit bu la waxee benn wax daaw, ren wax ji soppeeku rek, nee na booy jàpp gor bàyyil kooku noonu. Serigne Saliou Mbacké sama yaakaar, am benn waay bu mës a ñëw ci moom nekk sëñ bi, ci li nga yitte woonee di diwu di bëri na ay pexe, teewuñu ko woo mu lijjanti ko. Fekk boobu sëriñ bi da doon bay ñaam bi ci xel koom, mu bëggoon daal ci xam-xam bi méngoo jamono, ñu xool daal nu ñuy def ba ñàmbi ji nekk chimie yeeg yooyu, ñàmbi ji nekk ñàmbi ju tubaarfakàlla. Ñu ne ko am na waa ju bëri pexe joo xam ne daal mi ngi dugganteex tubaab yi ak sëñ Saliou da ne ko mbaa jub na, ndax galaaj bi gën a wóor mooy galaaj jub moo gën bëri ay pexe. Donc c'est-à-dire loo am am ay pexe te juboo rek, yàgg yàgg ci kaso bi nga jëm. Donc loolu wax jooj dama ko jagleel rek jëmm ji nga xam ne moom la ñu wax Ousmane Sonko. Nga xam ne depuis mu nekk ci langue politique yi ba léegi, bu dee dëgg rek la Yàlla bëggee suñu borom, loo xam ne sénégalais yi mën nañ ko seedat ci ay waxu démbam ak waxu tayam, maanaam dara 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 soppeeku ci doxalinam. Ñu gis benn authenticité, benn dëggu ci moom, ci ligne de conduite am, ci ni muy doxee ci biir appareil état bi. Nga xam ne bu fekkee ne da nga def une comparaison wala ay étude comparative entre gouvernement bi ak ay Senghor, Ablaye Wade, Abdou Diouf, da ngay wax ne ñi fi nekkoon doon gouverner ci benn pàcc lu ëpp ay pexe lañ doon gouverner. Ba Moussa ba Macky Sall am na kenn ci ay conseillers ku mës a génn sax def révélation ne Macky Sall da doon gouverner réew mi ci ay pexe. Kon loolu dafay fekk si waxu Serigne Saliou Mbacké, maanaam képp koo xam ne ci ay pexe rek, njubadi ci njubadi rek ngay nekk. Képp koo xam ne nag ci jub nga teg say mbir, kooku Yàlla suñu borom moo lay dooleel. Te Ousmane Sonko, wax sa dëgg Yàlla, boo leen xoolee di ngeen di xam ne nit ku sell la, nit ku teg affaire am ci dëgg la, nit ku teg ay mbiram ci jub la. Parce que jataayu naafeq boo fa ñëwee rek dafa am looy yëg sa yaram. Mais jataay boo xam ne dëgg moo ko lal, kuy gor boo fa ne salaamaaleykum dina am loo yëg sa yaram. Ku ñëw tey Grand Théâtre gis mbooloo mi nekk ci biti.
Waaw.
Nga xam ne kenn fayu leen, jóge fu sori. Ma gis ñoo xam ne ñu ngi ne ci bunta bi di jooy ndax bëgg a dugg.
Ñoom Anta Samb.
Ñu dem ba benn waaye ne est-ce que affaire bi waruñu ko woon def paas, nit ñi paas, te leer na ma buñ ko defoon paas nit ñi ñëw dagg billet, mu nekk lu inédit. Loo xam ne mosul, kon lu inédit rek moo am ci phénomène Ousmane Sonko. Ñu gis également ne dama la mës a wax, ma ne la Ousmane Sonko dafa mel ni ñi koy conseillé ci ñi ko jege dafa mel ni dañ nekk ay généraux wala ay officiers wala ay colonel. Mës naa la wax lu mel noonu. Li tax ma wax la lool mooy la personne de Ousmane Sonko dama koy jàng di décortiquer ay comportement am, ay gestes am ak yooyu noonu. Mais ngay gis ay stratégie am dafa similaire ak stratégie militaire. Par armée booy dem école de guerre dañ lay jàngal ay où aller, quand y aller et comment y aller. Ñu di la jàngal comment utiliser le terrain, comment se camoufler, se dissimuler au vu de l'ennemi aérien et terrestre et éventuellement de la population. Yooyu yëpp bu may dajale jëmm Ousmane Sonko dama ko ciy gis stratégie militaire, c'est-à-dire moom où aller, moom xam na fu mu jëm, quand y aller, xam na ban waxtu lay ñëw Grand Théâtre, xam na it nan la fay demee. Muy ces trois questions: où aller, quand y aller et comment y aller, pour nga mën a atteindre sa objectif. Te évidemment bi mu ñëwee Grand Théâtre atteindre na objectif bi, parce que gis nga benn fermeté ci le message de son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, qui depuis longtemps ñi ngi koy seetaan avec une attention particulière ci médias yi, ay discours am. Mais tey ton bu ferme bi mu waxee, ton bu ferme le président Bassirou Diomaye Faye waxee.
Te à un moment donné, boo leen seetaanee, par moi je suis un homme méticuleux, boo leen seetaanee avec une attention particulière, à un moment donné benn yoon la Ousmane Sonko reetaan. Ban moment la Ousmane Sonko reetaan? C'est là où ça devient intéressant. Ousmane Sonko mi ngi reetaan fii président Bassirou Diomaye Faye di waxe xaalis ak njëriñ bu jëm ci réew mi. Foofu la muuñee ba kepp. Donc c'est-à-dire jàngat bi si am mooy saa bu ñu waxee loo xam ne c'est les intérêts supérieurs de la nation, loo xam ne dafay yóbbu Sénégal fu sori rek, da ngay gis xolam dafay tooy, dafay bëgg. Peut-être façon la pour mu exprimer mbégam ci li nga xam ne nii moom mooy doxal réew mi. Te xam naa ne vraiment tey Sénégal am na chance wu am président bu mel ni président Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne nit ki dafay am jaar-jaar, am nu mu juddoo, am fu mu jaar, nekkul nit koo xam ne fàtte na démbam. Parce que am na ñoo xam ne une fois au pouvoir dañuy fàtte lu bëri seen histoire, fàtte seen démb, fàtte seen i copains d'enfance. Bassirou Diomaye Faye ba jusque là dégguma ñu naan la frère am a ngi yore lii, sœur am a ngi yore lii wala lële, te yooyu moo fi amoon ci ñi daan gouverner. Ba jusque là gisoo ñu ne la sœuru Ousmane Sonko ñi ngi koy gis si lii, yaayu Ousmane Sonko. Dafa mel ni ñoom la ñu waxoon kàddu googu lañ sàpp. Parce que
Te waxaat na ko sax ni pouvoir duñu soppi.
Waaw, benn sœuru Ousmane Sonko seetaan naa ko, mu ne Ousmane bés bu gañee, boobu gañeegul, mu ne keroog laa gën a sori Ousmane Sonko, keroog laa gën a sori nguur gi. Ay Bassirou Diomaye Faye, ñun xam nañ ay mbokkam, man xam naa ay sëram, xam naa benn ndijaayam bu ne Kër Mbay Fall. Mais maanaam comme yi fi amoon, sa jarbaat mooy président wala nangam, da nga koy doxee di dem ay police, di dugg ay impôts et domaine, di jël ay terrain di jaay, di lijjanti. Yooyu gis nañ ne yooyu amul ci réew mi. Te ku sa mbokk doon dara, yow trafic de personnalité ngay def, c'est-à-dire sa mbokk mooy président, mooy directeur des impôts, sa ndijaay mooy commissaire, mooy général. Si loolu ngay profité di si régler say code. Loolu moo may ñi fi am alal tey ba ne ci kaso bi, amuñu woon benn responsabilité ci état. Lan moo leen ko may? Mooy carnet d'adresse ak jege bi ñu jege woon ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkoon aux affaires.
D'accord.
Kon nag li ëpp solo mooy nit daal nga xam fi nga xam ne nii foofu nga jëm. Ousmane Sonko plan de redressement économique la wax. Xeewul rek wax ko, wax nañu koppar yi fan la ko, nan lañ koy lijjantee. Buñ ko lijjantee ba pare, fan la ñu koy def. Ma jàpp ci ñaar rek, muy ci wàllu dëkkuwaay, ma daaneel foofu. Ñu bëri Sénégal am nañu kër, mais nga am kër te amul valeur juridique, mais moom zéro moo yëpp. Nga am kër, amoo possibilité dem banque leb xaalis. Nga am kër, amul luy firndeel ne yaa ko moom. Te coowal foncier au Sénégal ñi ngi continuer di si néewal doole ay Sénégal. Moom mu toog conseil des ministres, mook le président Bassirou Diomaye Faye, ñu ne maanaam Sénégal les villages traditionnels ñi nga xam ne dañu néew doole ci fii ak ay Casamance, Sébi xotaan nangam. Ba man Sébi maa ngi la koy wax, gis naa fa ay village, du lu ñu ma nettal, lu ma dund la, ay village gandul ak yooyu nga xam ne dañu fa yebal les impôts et domaines, ñu ñëw di mesurer kër yi. Ba démb la seen nikaat yi génn. Loolu mosul am au Sénégal, et tu doon 10 000 francs ngay joxe. Donc kon ñoom avant ñu koy wax, ñi ngi ci activité sénégalais yi xamuñu ko, xamuñu ko, xamuñu ko, xamuñu ko woon. Oto yi nga xam ne moodu moodu yi dañ ko doon jëlee bitim réew, ñu doon limité date d'âge. Mais ku ne bitim réew teraanga, ñooñ ñaata milliards la ñuy dugal fii ci réew mi, les moodu moodu? Mais oto yooyu ñuy indi, moom la ñuy jaay, moom la ñuy tabaxe ay kër, moom mooy doxal économie réew mi. Moo lay wan ne ñoom am nañu vision, mais également xam nañu fi nga xam ne nii foofu lañ jëm.
Am na solo.
Te vraiment Khadim Bamba wax na ko, jarul ñuy dugaat ci détails yi. Mais vraiment ndaje bi nekk na rencontre d'envergure bu ama am.
Merci beaucoup, am na solo. Oustaz, nga jàngee lan ci ndajeb tey bi ak kàddu yi nga xam ne le premier ministre fësal na ko jëm ci jubbanti koom-koom?
Waaw, maa Xaadim rek démb am nañ ci plateau. Ñu doon supposé sax li Sonko wax nii. Faf sax jaar na ci yu bëri. Dafay am solo. Ma njëkkee sax ci baat bi. Dama naan bu mu ne redressement, am ñu ne xamul fu mu jëm. Te moo naa baat baa ngi foon en wolof. Mooy slogan jubbanti.
Ko.
Jubbanti bi mooy redressé. Mais li lu bees la ci ñoom, te tàmbali nañ ko effectivement. Balaa muy taxaw di ñu leeralal pour ñu xam ñoom fi ñu jëm. Parce que Diomaye wax na ko.
Waaw.
Dañoo redressé moo tax ñu fekk fii conseil kii nekkoon, ñu faf ndeke ñoo ko moom depuis combien d'années, ba pare ñuy fay location.
Depuis 10 ans.
Wala loolu. Redressé moo tax.
Daal ka encaissé moom nañ fexe ba xam.
Man maa ngi laaj ci kaw ci biir ne kan lañu doon jox xaalis bi quoi, kan moo doon encaissé quoi.
Ak yi mu ne
Loolu kay c'est la grande question nag.
Voilà.
Loolu est-ce que duñu ko def enquête, kii taxawal kuréel goo xam ne dañuy wër kan moo doon encaissé xaalis?
Mais c'est ça.
Ah, daa jara sore.
Ak yi mu ne Macky stop.
Jar na ko de.
Waaw, voilà, mu ñëw ne ko gis naa ne yaa ngi def tel, mais arrêté. Kon Diomaye yàgg nañ ko xam sax ci fulam. Buy waxee nii xam nañ ko moom.
Oui.
Moom xam nga séeréer bu deretam tàng la quoi. Voilà, mais de toute façon, lii dafay ñëw rek pour que ñu leeral ñu ñi nga xam ne ñun ñoo leen teg ci kaw, ñu wax ñu fu ñu jëm.
Ñu ànd ceeg ñoom. Te li ci am solo mooy li Sonko woote ak Diomaye ne du ñun ñoo koy def. Ak yéen la ñu koy def, pour yéen la ñu koy def. C'est très important. Parce que tamit damay wax ne sens bi projet bi am mooy mbooleem couche société bi dañoo ñëw wuyu si projet bi. Lu tax ma wax ko, xam nga dama bëgg nga distinguer ma ak Ousmane, parce que kii oustaz la, kële, c'est-à-dire ay nitu diine la, kii nitu àdduna la, loolu gëwuma ko.
Déedéet.
Parce que waa ji bi ma wax économie, damay gis sam bopp ci économie bi wax, maa ngi koy jàng ci beneen làkk.
Ah.
C'est ça. Bu ñu ma tuddee nitu diine, dañ ma bëgg écarter ak yow. Yow nitu àdduna yaa may wuta étiquette pour ma sori la, parce que bëggoo ma jege la. C'est ça. Maanaam tey bu ñuy distinguer le marabout ak le politicien là, da ngay xëy ñu naan la yemal ci sa der ak sa kurus. Te moo naa politicien
Ña ko daan def sax mooy ña daan def naka su dul noonu te bañ a méngale diineeg yëfi politique.
Saa ñu dëppee kees ci sëriñ bi lañ dem na ko ñaanal.
Ak ay dëgg.
Waaba jiiba bi gën a mag ci àdduna.
Voilà.
Waaba jiiba, maanaam ki nañ ma ba, mais ki tax ñu xam ne waaba jiiba am na ci àdduna.
Waaw.